Waaw, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen safoo seen site bi nga xamante ne moom moo di Ngoye TV. Dal leen ak jàmm seen biir émission. Ñu ne woon naa leen Ngoye TV du yam ci ay affaire bëre kese. Yenn saa yi dañuy dugg ci yaam gën a xam ci milieu bi, duñ ci yam. Ñëwaat nañ naa fekk suñu papa ji nga xamante ne mooy Sëriñ Ablaye Souaré, nekk fii nga xamante ne moom moo di robinet Lassana, ah, borom xaas, borom def gis, borom léegi léegi. Papa, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soxna si, nuyu naa la, di nuyu waa site bi yëpp, site Ngoye TV. Ñoo leen di siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare sam papa, yàlla na fi yàgg te wër, Alaaji Aliou Souaré, nekk fii robinet Lassana, yal na Yàlla def ko ay fanam mu gën a yokk bu baax. Di nuyu sama yaay, di gërëm sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wër, di ñaanal waa ñëpp rek ñi nga xam ne jiitu nañu, ñaanal leen. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw papa, ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, nee naa la bii mooy deuxième fois suñu émission ak yow, mais bii nag dañuy ñëw pour waxtaan ak yow li nga xamante ne moo nekk xew-xew ci jamono bi, li nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy dund, comme si que tamit góor yi ñu ngi koy dund, muy wàllu rab. Ñu dégg ne wàllu rab nag am nga ci, Yàlla may na la ci li nga xamante ne don la. Ñu bëgg nga wax ñu wàllu rab lan moo koy saafara ba jigéen gi dootu ko gisati wala ku góor ki tamit dootu ko gisati, parce que premièrement ñuy faj rab yëpp dañ leen ne dem na, après day ñëwaat ci ñoom. Ñu bëggoon nga expliquer ñu loolu, nan la nit mën a def ba mu tàqali ko ak moom.
Waaw soxna si, waa li nga laaj noonu, loolu actualité ak actualité la fi mu toll nii. Fi mu toll nii loolu moo xew si dëkk bi, sëriñ yëpp instant yi loolu moo leen sonal. Rab nag dafa bëri ay façon, pour mu tàqali ko kooku du yomb. Maanaam mën nga faj ba mu sori ko, mais mën na ñëwaat. Nit ñu bëri dañ la naan la mën naa koo tàqaleeg yow, mën naa ko def nii. Te jigéen ñu bëri itam li tax mu tàqale kook ñoom du yomb, ndax nanguwuñoo kii takk, nanguwuñoo takk. Maanaam sangu boo ko joxee mu sangu ko, bu yàggee rek mën na ñëwaat. Te même encore sarax, da nga leen di génneloo sarax, mu ne la dafa seer wala du fi génn fii. Te am na yoo xam ne sarax moo koy mën a dindi si nit. Waaw, ndax Yàlla moom moo ne sarax moom lu mënta génne amut. Waaw, am na yu bëri nag, man moom dama koy faj. Bu mu fekkee it xool naa boo xam ne bii nekk na boo xam ne famille la, mënta kii, dañ lay defal loo xam ne incha Allah day ànd ak yow, mais da lay el di defal lu baax, du la yàqal lim la war a yàqal. Bu ñu xamee nag daa dugg si yow noonu kese, mën nañ koo faj ba mu dem. Waaw, bu keroog bu laajee sarax, buñ ko wérdoo ba mu sarax si moom mu nangu lim bëgg rek, incha Allah dina la bàyyi. Waaw, loolu day am te ñun dañ koy faj daal.
Waaw papa Ablaye, ginnaaw bi nga waxee ci rab ci ñu jigéen ñi, mu des tamit pour ci ñu góor ñi, parce que góor ñi tam nee nañ dañuy wax jigéen ñi la dañ leen di fàtte, te ñoom tamit dañuy am coro rab ñi nga xam te ne daf leen di sonal ba duñu mun sax ki ñu nekkal duñ ko mun di gis wala ñu koy bëgg comme ni mu waree. Loolu nan lañ koy def?
Loolu day am, loolu day am, même day am góor, day am jigéen. Fi mu toll nii rab daal amut lu mu mënut. Day tëllaloo góor, day tax jigéen ju sëyi, day tax bu sëyee ñib si, day tax itam fu mu nekk du yegg ba neex, day tax it fu mu nekk itam day mer, di say, di yuuxu wala yooyu noonu, wala du mën a nekk ak borom këram, day am ak moom problème ça tout le temps. Rab da koy def, day jàpp ku góor, day jàpp ku jigéen, day tere nit it am doom. Waaw, loolu da koy def it. Ba léegi dina dofloo nit it. Waaw, loolu yëpp rab da koy def. Même ku góor it dina ko jàpp ba du am soxna, dina jàpp it comme ku góor ba nga xam ne du mën instant, du mënal soxnaam dara. Waaw, yooyu yëpp da ciy am. Waaw, loolu yëpp am na ci. Waaw, loolu moom yëpp da ciy dox. Waaw.
Léegi bu ñu tegee partie bi nga xamante ne moom moo di wàllu rab, ñi ñuy ñëw tamit li nga xamante ne sonal na nit yi laay wax, du ma ne góor, du ma ne jigéen, sonal na nit yi muy wàllu tukki. Parce que koo gis muy jigéen muy góor bëgg na tukki, améliorer vie am, te day am jafe-jafe ci seen côté bu baax a baax. Tey ji su ma jógee ma ne la: "Papa, man dama bëgg a tukki, mais dafa am ay gàllankoor."
Waaw, ba léegi itam wàllu tukki boobu dinañ ci dugg, waaye xaar ma mosal la ci wàllu rab tuuti itam.
Nan nga ma ciy jàppale?
Ba léegi ma àgg si wàllu rab tuuti. Rab ba léegi des na ba léegi itam. Rab dafa bari ay façon. Xam nga nit ki dañu jóg ne naan rab rab rek, mais rab day ànd ak yenn saa yi mu ànd ak jinne. Rab bu ànd ak jinne dafa am. Rab kese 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 dafa am, mais rab bu ànd ak jinne dafa am. Bu am ndondo dafa am. Am na boo xam ne boo ko amee jëkkër joo am mu dee. Am na boo ko amee jabar joo am mu dee. Loolu yëpp daa am si wàllu rab te nit ñi ràññewuñ ko. Yenn saa rab kese day am, rab ak ànd ak jinne, mais si sëriñ yu bëri ñi koy ràññee yenn saa yi du bëri. Waaye ku mën a seet dëgg xam lépp dina mën a ràññee loolu. Yooyu moom da ciy am solo yëpp buñ kii ko yëpp nag saaf naar ko moom mooy gën mu bàyyi ko si boppam.
Waaw, loolu moom ku mu ne saafara ku mu dal ku ne, loolu boo ñëwee incha Allah dina la ko fajal ba mu wër peng peng peng, te mën naa bañ a diire, mën naa bañ a yàgg incha Allah. Bu ñu ko xoolee rek dina xam lu mu soxla, ñu defal la ko ci. Waaw, laaj nga ma ci wàllu tukki it. Wàllu tukki dañ ciy yëngu bu baax. Am nañ ci yoo xam ne ay sunguf la, am nañ ci yoo xam ne wàllu mbin la, am na yoo xam ne it ndombo lay nekk, ndombo lay comme ça, ndombo bii nii, comme ça ndombo bii nii bi dox nii, comme ça ndombo bi dox nii da ciy nekk. Léegi maanaam wàllu ndombo bi da ciy doxaale. Ndombo bi boo ko defee liggéeyee ba pare, def ko juróom-benni gaw. Boo ko defee juróom-benni gaw nii, boo gaw bi benn bi da ngay sukk oom bi, oomu càmmoñ bi ngay sukk jàkkaarloog penku bi, tëj benn bi, sukk oomu ndeyjoor bi jàkkaarloog penku bi, tëj benn bi, sukkaat oomu beneen càmmoñ bi jàkkaarloog soowu, ndax kii Saalum Kajoor nga tëj benn bi, jàkkaarloog beneen bi Saalum nga tëj benn bi, nga toog tëj benn bi, nga jóg taxaw tëj benn bi. Loolu rek moo fi am si kaw Saalum, Kajoor, penku, sowu, après kaw suuf moo fi am. Boo ko defee incha Allah, boo demee laaj, bu dee ay kayit nga wut, boo àggee dina la may ay kayit. Dañ siy liggéey bu baax macha Allah, muy fii nag muy Europe. Waaw, dañ ciy liggéeyal nit ndombo yii, waaw, macha Allah.
Ah, loolu defe naa leer na pour ki nga xamante ne bëgg nga tukki am ci jafe-jafe, ñëwal ci sama papa Souaré. Yaakaar naa li mu expliqué leer na naññ. Képp ku nga xam am nga jafe-jafe rek, boo ñëwee incha Allah dina la ci defal xéewal. Ñu ñëwaat tamit ci li nga xamante ne actualité la, jigéen ñi ñu ngi koy subir, muy li nga xamante ne moom moo di taxawal jigéen boo xam day sëy plus de 10 ans du am parental, mu metti ci moom, metti ci côté ku góor ki. Ñuy lay laaj ku am soxla boobu noonu, nan la mën a def ba loolu dañ ci moom?
Waaw, loolu itam boo ñëwee dañuy xool ñun, man dañuy seet. Léegi bu fekkee man ku ñëw si man it, lu mu mën a doon, loo mën di def, même bu doon loxo yu métti ak leneen leneen, damay seet lan moo ko def ba pare. Ndax am na yoo xam ne dañ koy ñëw a ñëw rek jox ko luy ñaan, am na leneen loo xam ne mooy téye. Mën naa nekk ci ku jigéen ki, mën naa nekk ci ku góor ki. Ndax man cas yu bari dama ko ci am. Mën naa nekk ku góor ki, boo ñëwee wax ko ku góor ki la, mais da lay naan la sama soxna bu mu ko xam. Boo ñuy jox ñu traitement ñun ñaar ñëpp, man déedéet naa sama soxna du ko xam, ma ne ko man mën naa defe ba du ko xam, mais traitement bi ñoom ñaar ñëpp laay jox traitement, kii di faju, kii di faju. Léegi bu ko defee danaa xam ne du ko si jigéen ki de, ku góor ki moom la man yi moom dëgërut, moom la mënta am kii ay welex njaan. Léegi bu ko defee, bu ma ko defaree ba pare rek, incha Allah balaa yàgg Yàlla di si def jàmm mu taxawal. Dana dekk itam ci kaw ku jigéen ki, yenn saa itam mu nekk loo xam day am lu téye ci biir, bu àndee ak borom këram day génnaat ci saase. Waaw, loolu day am. Loolu lu mel noonu day am lu koy baare ci biir, mais loolu da nga koy jox garab goo xam da koy togg. Bu ko toggee naan ko ñetti fan rek mu raxas biir bi. Bu raxasee biir bi rek incha Allah li nga koy joxaat mu boole kook fonde lekk ko, wala mu boole kook meew naan ko, incha Allah day taxawal balaa 40 jours. Def naa ko, am naa ci résultat yu bëri yoo xam ne boo ko tegee ñu bëri nañ ne waaw, waaw, loolu moom leer na ma nañ. Ñoo xam ne si seen Ngoye TV bi, site Ngoye TV bi lañ ko gisee, seen groupe fee. Defal naa leen ci instant yi nii boo loo xam ne damay xaaj nag, boo ñëwee dama lay xaajal. Comme ça exemple laa lay jox, bu dee 50 000 nga may fay, damay bàyyi 25 000 yi ma defal la. Boo demee ba xam ne taxaw na, ba xam ne taxaw na, incha Allah dina la joxaat loo xam ne du avorté, dina juddu. Léegi booba ngay indi li des nga jox ma ko. Waaw, noonu laa ci liggéey. Te Ngoye TV bi wane na ay nit bañ def ko ba nii nii ak mottali nañ liñ ki yoon incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Yaakaar naa ne li nga wax ci kaw ba ci suuf nit yi dégg nañ ko. Ñu waxaat tamit ci li nga xamante ne moom moo di comme maaraay léegi ñu bëri ci site yi, bëri ci télévision yi, bëri ci rajo yi, te ñëpp mun nañu ñoo bokk li ñuy faj. Lan ngay wax sénégalais yi? Parce que ku ci nekk yaa ngi naan kii mën na, kii mënul, kii mën na, kii mën na, ba nga xamante ne am na ñu bëri wóolootuñu pour dem jël seen xaalis di ko jox ne kii mën na faj, xaama dem pour mu faj ma. Lan nga leen di wax?
Waaw, balaa ma àgg foofu it damay àggale wàllu ak doom bi ma laajoon léegi ba léegi, ndax dafa am tuuti lu ci des loo xam ne leeralu ma ko. Ndax itam siti dana ko def it, ndoxum siti dina téye nit, dina itam dina am kii nuñ ko waxati, loolu nga xam ne day nekk ci biir bi te mu téye am doom fibron, te loolu dañ koy faj encore, dañu lay jox loo xam ne da koy seeyal, loolu yëpp da ciy nekk. Wala mën na indi fibron bi ba nga xam ne day tuur deret, du mun a arrêté. Loolu incha Allah kuy tere tam di tuuru nii, maanaam gis mbaax rek mënta arrêté. Bu ñëwee suñ si kattan Yàlla dañ lay jox loo xam ne da nga koy naan, suuru lii, teg ko suur ko si kanam gi rek, saye mu bàyyi ci lu gaaw, benn fan bi rek.
Incha Allah dañ ko siy liggéey. Loo xam ne dañ lay jox lii nga naan ko, lii nga suur ko, wallahi taalaay mu taxaw, dootul ñëwati. Loolu Ngoy TV nag moom moo mën a taxawal nii, mooy télé bu mag bi, mooy site bu mag bi, moo mën a taxawal rek moo wax loolu nii, ndax dama am yite yu bari yu ma war a def rek, waaye xam nga macha Allah, waaw, mënu ma leen ko bañal. Waaw, macha Allah. Waaw, ba léegi ma ñëwaat ci wàllu tukki bi nga wax ni loolu day am. Wàllu tukki nga ma laajoon wala lan?
Ah, wàllu ñi nga xam te ne dañuy nekk ci site di wax ne ñoom mun nañ faj.
Waaw.
Te bu yow mi yaay borom xaas mu bëgg Sénégal ñëpp xam ko.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, loolu nga wax noonu day am ñoo xam ne day ñëw ne damay faj, damay faj. Am na ñuy luyee ay nit wala fay ay nit ñuy lay siiwalal foo toll di wax. Waaye man de wallahi taalaahi, ah, tollooguma foofu mu nag, namaguma fu may jëlee nit di ko fay naan ko kaay waxal ma lii, waxal ma lee, ndax yee kulli xaqu wala kaana muran. Yàlla nee na lu mu métti métti del wax dëgg, te man sama yëf it dëgg laa koy wax. Man yenn saa yi damay tollu àll boo xam ne yenn saa yi da ngay ñëw ma ne la nga wax si biir wax, jaar naa fu ne ku ma liggéeyal, liggéeyal naa sëriñ yëpp, lekk nañ sama xaalis te gisuma dara. Billahi wala taala, damay mujj ne la boo gisut ma ñëw ma delloo la sa xaalis. Àll bi day ñëw bu ma ne la boo gisut ma ñëw ma delloo la sa xaalis, te loolu lu bari te nit mosagu koo def moo ñëw delloo ko xaalisam, ndax bu ma ko waxee rek la ma lay waatal dama koy xam. Am na nag ñoo xam ne sëriñ ñu bari, ndax Yàlla moo wax naa si muxtalifoona dafa binte yemalewut. Waaw, nit ñi moom yemuñu. Nit ku ne itam dana bëgg xaalis wala bëgg leneen ne damay faj, damay faj. Man faj bii nga gis nii dama ko doon si maam maamaat, doon ko si papa, doon ko si yaay. Sama papa soose la si wàllu maam, wàllu kii yëpp soose la. Sama yaay séeréer la. Moo tax damay def sunguf, damay def mbind, lépp laay liggéey. Dama ciy liggéey lépp si loolu yëpp laay dama ciy liggéey. Waaw, loolu ku koy def it na ko bàyyi, baaxut. Mën nga cee am xaalis, mais après day yàq sa yëf it. Waaw, rawxaan boobu noonu moom muy lekk cere mbuum bi mooy loolu. Rawxaan buy lekk cere mbuum mooy bi nga xam ne day dem di la waxal lu amut ak yooyu pour nit ñi gëm la, ñëw di la def di wax loolu. Te man bu ma namee wax loo du dëgg rek, Yàlla na bu ma avancé. Waaw, man moom du ma fen, du wax lu ma mën, lu ma mënut, déedéet. Damay wax li nga xam ne boo ko defee Yàlla may la si jàmm. Ndax sam papa ngi fii nii, usine Laasana fi day ñaan. Xam nga sa papa di ñaan, yow ngay ñaan, kon xëy na kon dugal ma si ay tappale, ndax lu ma doon la. Waaw, léegi la kii rek, mais daa am lu ma koy def loo. Mais au général ñu njëkk dañ lay naan la bàyyil boo sa papa gaañu wala moo nekkatu fi nga door a mën a ñaan. Mais man dafa am loo xam ne damaa nekkoon si leen di ko def, wallahi taalaahi moo ne ma bàyyi loolu ñëw ñaani. Lu war a xew fii yëpp yu bëri xam naa ko, wàllu élection yeeg wàllu lam yu bëri nii xam naa ci lu bëri, macha Allah.
Ñu gis ne yaa ngi teg ay sunguf, ah, teg ay reen. Ñu bëgg xam sunguf yi nga teg ak reen yi, bu ci nekk lan lay faj?
Waaw, loolu moom li nga wax ni moom loolu mën a nekk la. Gis nga lii nii ci wàllu kattan lay dox. Lii nii nga gis.
Lii moom en base de lan la?
Waaw, lii nii ci ron lay nekk, ci ron lay nekk. Mais nag daa am nuñ koy wutee. Boo ko wutee, bu dee koo xam ne awraam dafa tuuti, am na loo ko si booleel, boole ko ay produits yu bëri yoo xam ne kii lay nekk rek, sunguf lay nekk ak habatu sawda wala karité, nga boole kook moom, après jox ko ko mu koy diw si awraam, après dana toll nu ko neex. Loolu dañ ko siy liggéey. Bu dee ku télé itam dañ ko siy liggéey, jox ko ci mu xam ne da koy ci di ci naan, di ci suuru, incha Allah day ñëwaat nekk ko góor. Waaw.
Dafa kii de, di ngay gis appel yi di daw ton sur ton, macha Allah, Yàlla na yokk.
Waaw, amin, amin, amin. Waaw, amin. Boo xoolee sunguf si itam dañ ciy faj hémorroïde. Hémorroïde bi nga xam ne moo sonal nit ñi. Hémorroïde bii nii bu kii sunguf si buñ ko tibbee nii jox la ko nga boole ko laax, hémorroïde boo mën a nekk, wallaay taalaahi, boo ko lekkee semaine balaa keesul mu tàggoo ko yow. Dama lay jox looy lekk, jox la loo xam ne da nga koy suur si ginnaaw. Mooy buy génn ak buy dugg ak bu nekk si biir yëpp si yem. Traitement bu matut bu laa 15 jours mu lépp pare. Man noonu laa koy faje sunguf si. Waaw, hémorroïde ak yëpp da koy faj. Lii nag sunguf si nga gis ni wàllu sunguf séeréer la. Lii nii boo ko wutee nii ba pare, day am saaru cuuraay boo xam ne da nga koy boole cuuraay libaa. Boo ko suuroo journée bi mënoo toog te amoo xaalis. Waaw, mënoo toog te amoo xaalis.
Sëñ bi, bii faaw nga jox ma ci.
Waaw, bii moom man maa la ko wax, boo ko boolee cuuraay libaa bi suuru ko, wallaay da ngay am xaalis.
Bii faaw nga jox ma ci.
Waaw, loolu moom leer na ma nañ, waaw.
Sama mbokku jigéen xam nga dañoo bëgg xaalis.
Waaw.
Bii faaw ñu ñëw ut si ko.
Waaw, bii itam macha Allah, bii itam tobbu kii la rat. Ñëpp xam nañu loolu. Boo ko waxee sëriñ ñaankat rek dana laa wax waaw, day dox si wàllu ku bëgg a am borom kër. Bii Boo ko defalee nit, incha Allah, bu ko sangoo, incha Allah, mën na balaa 2 mois mu dem sëy.
Man ñaar yëpp laa soxla léegi.
Waaw, incha Allah, loolu moom dina mën a am bu soobee Yàlla. Mun la ko joxee balaa 2 mois nga am na nag boo xam ne sax gën na gaaw, boo xam ne ci guro lay nekk. Boo jëndee guro, waaw, wallaay taalaahi.
Buñ kii mooy def gis.
Waaw, buñ ko defee, man maa la ko wax, borom xaas, borom def gis, man maa la ko wax. Buñ ko defee nii nga sang ko bésu ajuma, balaa weer wee dee ñu nit ñëw ñaan sa la. Xam nga bañ de, waaye nit moom dina ñëw. Taxi la, waaye dina ñëw te du doon kenn sax. Loolu moom balaa weer wee dee, wallaay taalaay.
Macha Allah, kon sama moroom yi nga xamante ne ay célibataire lañ comme man, ñëw leen ngeen seet si def gis. Ah, lu leer la wax de, un mois nga gis li nga bëgg a gis. Kon ñëw leen ngeen seet si sëñ Ablaye Souaré mii, soriwul, mu ngi fii usine benn tali robinet Laasana. Pour nga gis ko yomb na ma bëgg a dee. Léegi sama moroom dañ may laaj pour ku la bëgg a gis, nan lay def ak ban heure ngay tijji pour faj?
Waaw, fi mu toll nii man moom xam naa kuy ñëw sama kër daal, li ci gën moom, bu dee suba si ngay ñëw, mën ngaa ñëw ay 10 heures, 11 heures rek, incha Allah dana fekk ma wirdo li ma war a wirdo ba pare. Boobu nag boo 23 heures man ku ñëw rek dinaa la faj bu soobee Yàlla, ndax damay guddee tëdd, maa ngi tëdd ay 2 heures du matin yooyu, mais 23 heures bu jotee rek damay nekk sama liggéeyu bopp. Waaw, incha Allah. Waaw, ku bëgg a ñëw it pour gis ma, mën na ñëw usine benn tali rek, mën na ñëw Copé. Waaw, Copé, wala mu ñëwee robinet Laasana. Bu fi ñëwee itam, bu ma wooyee rek, ndaw si am na ndaw yu koy jël si bu soobee Yàlla. Waaw, bu ñëwee rek, bu ma wooyee day jël sama numéro, woo ma, numéro 77 506 35 18, 77 506 35 18. Waaw, ku bëgg a jokkoo ak sëñ Abdoulaye Souaré, borom xaas, borom def gis, waaw, moom boo ñëwee rek, incha Allah, sa aajo dina faju bu baax bu soobee Yàlla, incha Allah.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje rek ci kanam tuuti, incha Allah.